بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، mbokk yi, ñu ngi sant sunu Borom subhanahu wa taala, julle ko sëlmal ci ab yonentam. Ñu del siwaat ànd ak yéen ci jotaay yi ñuy amal ci téere bi di sharh kitaab aadaab al-mashi ila salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak yéen ci baabu sifati salaa, muy bunt bi jàngale melokaanu julli yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yaqulu almusannifu rahimahu llahu taala: wa lahu qiraatun fi lmushaf wassu'aalu inda aayati arrahma wattaawudu inda aayati alcadaab. Almusannifu nee na rahimahu llah: walahu ay walil musalli, kiy julli may nan ko qiraatun fi lmushaf, mooy buy julli, buy jàng, mu jàng ci mushaf. Loolu may nañ ko, loolu may nañ ko kiy julli su fekkee am na aajo ci jàng ci mushaf, nee na loolu may nañ ko. Naka noonu nee na wa su'aalu inda ayati rahma, naka noonu buy julli di jàng ba yegsi ci ayatu rahma, mooy aaya boo xamante dafa làmboo yërmande, mu taxaw daa di ñaan boromam subhanahu wa taala ci laaya jooju. Naka noonu wa taawudu inda ayati al-adab, buy jàng ba yegsi ci laaya joo xamante ni dafa làmboo tëkku ci mbugalu sunu borom subhanahu wa taala, nee na mu taxaw daa di muslu ci Yàlla subhanahu wa taala ci loolu. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: tajuuzu alqiraatu min almusxafi fi lsalaati li xaajatin. Nee na dagan na ñu jàng min almushaf, ci mushaf bi, ci kaamil bi, fi salaati, ci julli, li xaajatin, ngir aajo. Maanaam nit ki dafa bëgg a julli, rawatina julli yu guddi yi, mel ni naafila wala salaatu tahajjud, julli guddi, te amul lu mu mokkal lu bari ci alquran, kooku dagan na ci moom mu jël mushaf bi, mu daal ci jàng kéem lu mu soxla. Waaye boroom xam-xam yi dañuy wax ni alqiraatu min zahri alqalb, li nga mokkal ci sa dënn ci sa julli moo gën ci yow, parce que loolu moo ëpp ak teewlu, moo ëpp ak toroxlu. Baynama boo tiimee mushaf bi di jàng, donte benn saar nga mokkal di ko takkaraar, maanaam di ko répété, di ko répété, di ko répété, loolu moo gën jàng fil mushaf. Donte al qiraatu fil mushaf fi salaa lu dagan, lu dagan. Moo tax fii mu ni tajuuzu al qiraatu min al mushafi fi salaa li xaajatin, bu fekkee dañ ci am aajo. Mu ni mislu salaati tarawih, lu mel ni jullik tarawih, mooy naafila yi ñuy def ci koor gi, wa gayriha, ak yeneen yu dul julli googu, mel ni salaatu tahajjud masalan, loolu mayees na la ko. Mu ni wa fi saxiix albuxaari fi baab imaamatu alabdi walmawla min kitaabi al aadaan, qawlu albuxaari: wa kaanat Aïchatu ya ummuha abduha Zakwaan min almushaf. Nee na ñëw na ci saxiix albuxaari ci baab imaamatul abd, mooy imaamu jaam, boo xam jaam la, wal mawla mooy li ñu tuddee ci wolof mbaa Yàlla, mooy jaam bu ñu goreel. Min kitaabil adaan, ci téere boobu mu tuddee kitaabul adaan, Dafa wax moom al imaamu al Buxaari rahimahullah: wa kaanat Aïcha, nee na Aïcha nekkoon na, ya ummuha, daan ko jiite, abduha, ab jaamam. Ban jaamam? Zakwaan, jaamam bi tuddoon Zakwaan, min al mushafi, ci mushaf. Kon lii day wane maanaam kon dagan na ci nit ki su fekkee dafa bëgg a julli, rawatina julli yu guddi yi, te mokkalul lu bari ci alquran, mu jël mushaf bi mu jàng ci. Waaye loolu li ko gën loolu lépp mooy li nga mokkal ci alquran, mu bari mu néew, nga tari ko an zahri qalbi, loolu mooy li gën. Mu ne wa qad wasala hada al atharu Ibnu Abi Shayba fi musannafihi bi isnaadayni anha radiyallahu anha. Nee na jokkale na hada al athar, mooy athar bi ñu toxalee ci sunu yaay Aïcha, Ibnu Abi Shayba fi musannafihi bi isnaadayni anha, ci ñaari càll la yoo xamante ni mi ngi ko jëlee ci moom radiyallahu anha. Nee na wa asnada aydan an Muhammad ibn Sirin walxasan walxakam wa Ataa alqawla bi jawaazi dalik. Nee na ba léegi jokkale na wax ji, ba léegi toxalee ko ci kan? Muhammad ibn Sirin walxasan, naka noonu alxakam wa Ataa, alqawla bi jawaazi dalik, ni loolu dagan na, am dagan na ngay julli jël mushaf bi nga jàng ci. Naka noonu nee na wa asnada an axarina alqawla bi karahiyati dalik. Naka noonu tuxal nañ ci ñeneen ci ñu dul ñi mu tudd nii ni jëf jooju lu ñu sib la ci julli. Ala kullin, jëf ji dagan na, waaye li ko gën mooy jàng li nga mokkal ci sa dënn, donte benn saar la, donte benn saar la booy répété, loolu moo ko gën. Nee na wa su'aalu inda ayati arrahma wa taawud inda ayati aladab jaa fi xadisi Xudayfa radiyallahu anhu, wa fihi yaqra'u mutarassilan, ida marra bi ayatin fiha tasbixun sabbax, wa ida marra bi su'aalin sa'al, wa ida marra bi taawudin taawad. Rawahu Muslim. Amma nag laaj wala ñaan, su fekkee yegsi nga ci aaya boo xam ne dafa làmboo yërmande, wala nga muslu ci aaya bu làmboo mbugal, nee na loolu ñëw na ci xadis Xudayfa, yal na ko Yàlla gërëm. Nekk na ci xadis boobu mu ni yaqra'u ay annabiyu sallallahu alayhi wa sallam mutarassilan. Waaw, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci julleem kaana yaqra'u mutarassilan. Waaw, mooy dafa daan jàng murattalan, mooy njàngam dafa doon jàng aaya aaya, maanaam am njàngam ci julleem nekkul njàng mu muy jokkale, waaye nekkul tamit njàng mu bar, dafa daan jàng aaya aaya, rawatina julli guddeem moom alayhi salaatu wassalaam. Nee na ida marra bi ayatin fiha tasbix, nee na suy jàng ba romb ci laaya joo xamante ni sàbbal da caa nekk, nee na sabbaxa, dafay sàbbal, sàbbal boromam subhanahu wa taala. Naka noonu wa ida marra bi su'alin sa'al, su yegsee ci laaya joo xamante ni dafa làmboo ngëneelu sunu borom, nee na mu taxaw laaj, ñaan boromam. Naka noonu wa ida marra bi taawudin taawad, su yegsee ci laaya ju làmboo lu ñu war a muslu, mu muslu ca moom alayhi salatu wassalaam. Xadis boobu rawahu Muslim. Qaala rahimahullah: walqiyaamu fi lfardi ruknun li qawlihi taala: wa qumu lillahi qanitin, illa licaajizin aw curyaanin aw xaaifin aw ma'muumin xalfa imaami alxayi alcaajizi anhu, wa ida adraka alimaama fi rrukuuci fa biqadri altaxrimati. Kon huna rahimahullah badaa yadkuru arkaan alsolaa. Kon fii dafa tàmbali di tudd ponki julli. Julli dafa am ay ponk. Kon léegi mi ngi dugg ak ñun ci ponk yi nga xamante ni julli amee na ko. Fii nee na wal qiyaamu fi lfard ruknun. Al qiyaam mooy taxaw, fi lfard ay fi salaati alfarida, mooy julli farata. Nee na ruknun, loolu ponk la. Kon lu ñu déggee ci lii, lu ñu déggee ci waxam ji, mooy kon lu dul julli farata rek taxaw ca du lan? Du rukn. Ci misaal julli naafil.
Man li qawlihi taala, ndax Yàlla sunu borom tabaraka wa taala moo wax: wa qumu lillahi qaanitin. Wa qumu, na ngeen taxaw, lillah, ñeel sunu borom, qaanitin ay dalilina xaashiin, di ay way toroxlu ñeel seen borom subhanahu wa taala. Mu ne nag taxaw googu mu am ñun ca seppee, mu ne illa li aajizin, waaw, lu dul koo xamante ni mënu ko, ku mënta taxaw, mënoo taxaw, kooku taxaw bi teggil na la ko. Nee na aw uryaanin, wala ku rafle, waa ji bëgg naa julli mais amul lu mu sol, dafa rafle, amul dara lu mu sàngee awraam, kooku tamit teggil nañ ko taxaw bi. Mu ni aw xaaifin, wala ku ragal, koo xamante ni dafa ragal ni bu taxawee ñu séen ko, maanaam ab noonam mën na koo séen ba ñëw jëflanteeg moom, kooku bu boobaa taxaw gi dañ ko koy teggil. Nee na aw ma'muumin, wala ma'muum mooy kuy julli ci ginnaaw imaam, aw ma'muumin wala ma'muum xalfa imaami alxayyi alaajizi anhu, ma'muum buy julli ci ginnaaw imaamu quartier, ñu tuddee imaam raatib, waaye imaam bi dafa lott ci taxaw, maanaam mënta taxaw. Su fekkee dafa tàmbali julli gi toog, yow miy julli ci ginnaawam da ngay julli ci gannaawam toog. Moo tax fii mu ni aw ma'muumin xalfa imaami alxayyi alaajizi anhu. Mu ni nag wa in adraka al imaama, fekkee dafa dab imaam fi rukuuci, fekk ko ci rukuu, maanaam ñëw nga ci jàkka ji waaye bi ngay ñëw fekk nga imaam rukuu, nee na fa bi qadri tahrimati, maanaam yow rakka boobu yaa ngi koy am kéem lii mooy fekk ngi nga taxaw nga kàbbar, waaye rot rukoo jàpp say bëti oom. Boo amee loolu dal googu, diggante boobu lu jiitu imaam di wax sami allahu liman hamida, nee na imaam, nee na almusannifu, nee na rakka boobu dab nga ko, maanaam am nga rakka boobu, am nga rakka boobu. Yaqulu alsharixu xafidahu llah: alqiyaamu fi lfardi ruknun la tasixu alsalatu bidunihi min qaadirin alayhi. Nee na alqiyaam lii di taxaw fi lfardi ci julli farata ruknun, loolu ponk la, la tasixu alsalatu bidunihi min qaadirin alayhi. Nee na julli du wér, julli du wér su fekkee aji julli gi day julli farata te mën a taxaw te taxawul, julleem googu wérut. Su fekkee da ngaa mën a taxaw nga julli toog ci julli farata, sa julli googu wérut. Limaada? Ndax da ngaa bàyyi benn rukn min arkaaniha, min arkaani sola, da nga koo bàyyi. Kon nee na taxaw ci julli farata loolu rukn, ponk la, te laa tasixu salaatu bidunihi min qaadirin alayhi. Mu ne li xadiisi Imran ibn Xusayn, loolu li koy tegtale mooy xadiisu Imran ibn Xusayn radiallahu anhu, wa qad taqaddama inda takbirati al ihram. Xadis boobu jiitu na ñu tudd ko bi ñuy wax ci takbiratul ihram, te mooy Imran ibn Xusayn bokkoon ci saaba yi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa amoon ak tawat, mooy tawat gi ñu tuddee hémorroïde. Waaw, mu ñëw jàmbat ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi nag ni ko salli qaiman, na nga julli taxaw, na nga julli taxaw. Mu doog koo indi nag yi ca toog, fa in lam tastati fa qaidan, ba fa mu yem. Kon ñu gis ni xadis boobu tuddoon nañ ko ci ba ñuy wax takbiratul ihram, dafay tegtale ni kon alqiyaamu fi lfardi ruknun min arkaani salaa. Nee na nag wa yustathna min dalik man ajiza anhu li maradin. Mu ni loolu des na ci seppee koo xamante ni ajiza anhu, maanaam lott na ci taxaw, li maradin, moo am feebar la, aw man yalxaquhu bi fi'lihi madarratun shadida, wala koo xamante ni su taxawee dana toftalu ci taxaw boobu madarra, mooy lor, shadida bu métti. Parce que léeg-léeg nit mën na jéem taxaw, waaye jéem gi muy jéem taxaw après la ciy juddoo ci lor, bu boobaa dañ koy teggil taxaw gi.
Ndax almashaqatu tajlibu taysir, maanaam saa boo nekkee ci jafe-jafe rek, islam daf lay wutal porox ndoll, mooy jàppandal. Moo tax su la wóoree ni boo taxawee, taxaw gi dana la indil lor après, boobaa li gën mooy nga toog, boobaa nga toog. Moo tax fi mu ne aw man yalxaquhu bi fi'lihi madarratun shadida, li xadisi Imran. Xadisu Imran weesu nañu, ndax bi mu ñëwee jàmbat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent da ko wax lu leer: salli qaa'iman. Su fekkee daal mën ngaa taxaw, jullil nga taxaw. Su la leeree nag mënoo ko, fa qaa'idan, na nga toog. Mu ne aw li kawnihi uryaanan, wala mu nekk ku rafle, ku amut yére. Loolu nag léeg-léeg nga wax ko nit yi jamono, ñu xaw ko mu nekk shay garib ci ñoom, mais lu amoon la, ba léegi sax mi ngi am, ba léegi mi ngi am. Mooy ñoo xamante ni léeg-léeg duñu am lu ñu suturloo, maanaam suñu awra yi ñu ko muuree duñ ko am. Loolu dafay am. Fekkee loolu daf la gaar, mu ni aw li kawnihi uryaanan laa yajidu ma yasturu awratahu fa yusalli jaalisan. Maanaam yow amoo loo muuree say awra, te soo taxawee say awra ni fang feeñ, ku nekk di ko gis. Su boobaa yusalli maada? Fa yusalli jaalisan, dafay julli mu toog. Mu ne aw kawnihi xaaifan, wala boog ci moom ci boppam am na yére waaye dafa ragal. Yaxsha fi qiyaamihi fi salaati ru'yatu aduwwin lahu. Maanaam moom bu jógee taxaw di julli, noon seen ko, noon seen ko, mën a ñëw faagaagal. Bu boobaa bu fekkee dafa ragal loolu, dafay toog nëbbatu noonam boobu, toog julli. Moo tax fii mu ni aw kawnuhu xaaifan yaxsha fi qiyaamihi fi salaa ru'yatu, wala boog ru'yata aduwwin lahu. Waaw, mu ragal ab noonam seen ko. Mu ne aw an yakuna ma'mumin xalfa imamihim arratib ida salla bihim jalisan li illa. Waaw, wala boog ñu nekk ay ma'muum. Ma'muum mooy ñu julli ci ginnaaw imam. Xalfa imamihim arratib, ñu julli ci ginnaaw imam ratib bi. Su fekkee imam boobu salla bihim jalisan, na fekk nag ba mu liy tàmbali julli gi dafa toog, julli gi ba mu koy tàmbali dafa toog. Su boobaa ñoom ni ñu def, dafa toog boog li illa, maanaam li illa ngir ak wopp bu ko dal wala dara lu ko gaar ba mënta taxaw. Su boobaa ñoom dañuy julli ci gannaawam toog. Mu ne nag wa sa yati bayaanu dalika fi baabi salaati aljamaa. Mu ne loolu dinañ ko gën a leeral, dinañ ko gën a faram fàcce su fekkee yegg si nañ ci baab, mooy bunt buy wax ci julli mbooloo. Am na bunt boo xam ne suñu kanam ci li muy wax mooy lu aju ci julli mbooloo. Mu ne nag wa ida adraka almasbuqu al imama rakian kafaahu min qiyaami tilka arrak'ati qadra takbirati al ihram, wa yudriku tilka arrak'ata ida kabbara lil ihrami qaiman thumma raka'a wastaqarra raki'an walaw yasiran qabla samaa'i qawli al imam sami'a allahu liman hamida. Mu ni fii wa ida adraka almasbuq, almasbuq mooy ku ñu raw, ku ñu raw ci julli. Nee na ki ñu raw su fekkee dafa dab al imaama, dafa dab imaam, waaye bi mu koy dab raaki'an, mi ngi ko fekk mu rukoo. Nee na kafaahu, kooku doy na ko min qiyaami tilka rak'ati, maanaam mu taxaw ci rakka boobu qadra takbirati al ihram, lu tolloog lu muy def takbiratul ihram, mooy kabbaru armel. Mu ne wa yudriku tilka raka, mu ne nag dina dab rakka boobu ida kabbara, su fekkee dafa kabbar lil ihraami, mooy dafa kabbar kabbaru armal qaiman, fekk mi ngi taxaw, thumma rakaa, topp ca mu rukoo, mu jàpp ay bëti oomam, wastaqarra, mooy mu sax fa raakian, di way jàppi ay bëti oomam. Nee na walaw yasiiran, doonte lu tuuti la, doonte li nga jàpp say bëti oom lu tuuti la, qabla samaa'i, lu jiitu ngay déglu, wala boog lu jiitu ngay dégg qawla al imam wala qawla al imam sami allahu liman hamida, lu jiitu ngay dégg imam di wax leen sami allahu liman hamida. Kon su fekkee da nga dugg ci jàkka ji, Fekk imaam jàpp bëti óomam, bi nga duggee nga kabbar, yow daal wax nga allahu akbar, sëgg nga jàpp say bëti oom, donte lu néew la, lu tuuti la, gannaaw ba nga dégg imaam ni sami allahu liman hamida, yow jàppal ni rakka boobu am nga ko, maanaam boole ko ca rakkay julli, rakka boobu rëccu la. Kañ la lay rëcc? Mooy yow daal dugg nga ni allahu akbar, dem bay jàpp say bëti oom, dégg ko mu ni lan? Mu ni sami allahu liman hamida. Yow jàpp koo say bëti oom, dégg ko mu ni sami allahu liman hamida, boobaa rakka boobu moom amoo. Naka noonu am na ci njuumte kuy dal léeg-léeg ñenn ñi, mooy dugg ci jàkka, yarhamakallah, dugg ci jàkka fekk imaam rukkoo, nga ñëw rek kabbar rukkoo te defoo takbiratul ihram, mooy sa julli fasoogul. Julli dafa bokk ci li koy fas mooy takbiratu maada, takbiratul ihram. Kon sa taxawaay boobu na nga fa kabbar kabbaru armal moo lay dugal ci julli gi. Gannaaw nga def takbiratul intiqal, mooy min al qiyaami ila rukuu. Kon loolu moo tax bàyyi xel. Naam. Yaqulu almusannif rahimahullah: wa takbiratu al-ihrami ruknun, wa kada qiraatu alfatihati ala al-imami walmunfarid, wa kada arrukuucu liqawlihi taala: ya ayuha alladina amanu irka'u wasjudu. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna rajulan daxala almasjida fa salla, ثم جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسلم عليه، قال له: ارجع فصل فإنك لم تصل. ففعلها ثلاثا، فقال: والذي بعثك بالحق نبيا لا أحسن غير هذا فعلمني. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قمت إلى الصلاة فكبر، ثم اقرأ ما تيسر معك من القرآن، ثم اركع حتى تطمئن راكعا، ثم ارفع حتى تعتدل قائما، ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا، ثم اجلس حتى تطمئن جالسا، ثم افعل ذلك في صلاتك كلها. رواه الجماعة. Fii mu ni rahimahullah: wa takbiratu l-ihraami ruknun. Nee na kàbbaru armal, te mooy kàbbar bi ngay njëkk a def, nee na loolu tamit ponk la. Kon loolu mooy ñaareelu ponk bi. Waaw, loolu mooy ñaareelu ponk bi. Nee loolu ponk la. Wa kada qiraatu alfatiha, naka noonu jàng saar wi ñu tuddee alfatiha ponk la ci kan? Nee na ala al imaami wal munfarid, ponk la ci imaam, mooy kiy jiite, wal munfarid, munfarid mooy kuy julli moom kese. Kon moom rahimahullah seppi na kan? Kan la seppi? Al ma'mum. Moom boolewu ci al ma'mum. Wa madhabam moom ci moom ma'mum su fekkee dafay julli ci gannaaw imaam fi salaati aljahriya nag, bàyyi xel lool, fi salaati aljahriya, su imaam day jàng day déglu am jàngam, loolu mooy madhabam, noonu la demee, loolu la bëgg a wax. Mu ne wa kada arrukuu, naka noonu arrukuu mooy sëgg jàpp sa bëti oom, loolu tamit ponk la. Nee na li qawlihi taala: ya ayuha alladina amanu irka'u wasjudu. Yàlla moo ni ay yéen way gëmi, na ngeen rukuu te sujud. Kon loolu day tegtale ni kon ar rukuu wa sujud ba léegi ci julli ponk la ci ponk julli. Mu ni wa an Abi Hurayra, jële nañ ci Abi Hurayra radiallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, mu ni anna rajulan, benn waay, daxala al masjida fa salla, dafa dugg ci jàkka ji, te mooy jàkka Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa salla, mu julli. Nee na summa jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, topp te nag mu ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa sallama alayhi, mu daal di koy nuyu. Nee na qaala lahu, Yonente bi daal di koy wax ni ko: irji fa salli fa innaka lam tusalli, dellul nga julli ndax yow jullee ko. Nee na faalaha thalathan, nee na mu baamu ko ba muy ñetti yoon. Nee na fa qaala, gannaaw ga nag mu daal ni: walladi baasaka bilxaqi nabiyan laa uxsinu gayra hada fa allimni.
Maa ngi giñ ci ki la yónni ci dëgg, def la yonent, man de munuma lu dul lii, maanaam man daal lii laa mën a jullee. Kon fa allim nii, jàngal ma, ay jàngal ma naka ni ñuy jullee julli gu wér. Fa qaala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ni ko ida qumta. Kon fii mi ngi koy jàngal kayfiyatu salaa as-saxiixa, maanaam naka ni ñuy jullee julli gu wér, comme ko ma mënta julli. Yonente bi nag ni ko ida qumta ila salaa, boo jugatee jëm ci julli, fa kabbir, na nga kàbbar. Kàbbaru lan? Kàbbaru armal. Thumma topp ca nag, thumma qra, topp ca nga jàng ma tayassara maaka min alquran, nga jàng lu jàppandi ci yow ci alquran. Gannaaw loolu mu ne ko thumma arka, topp ca nag nga daal di rukoo, jàpp say bëti oom, xatta tatma inna raakian, ba nga dal ci sa jàpp googu nga jàpp sa bëti oom. Thumma arfa, topp ca nag nga siggi, xatta taatadila qaiman, ba nga dal ci sa taxawaay boobu. Thumma asjud, topp ca nag nga daal di sujjoot, xatta tatma inna saajidan, ba nga dal ci sujjoot boobu. Thumma ajlis, topp ca nga toog, xatta tatma inna jalisan, ba nga dal ci sa toogaay boobu. Mu ni ko thumma afal nag, topp ca nga def dalika loolu fi salaatika kulliha, maanaam sa julli gi daal jàppee ko noonu li ma la expliqué nii, na nga ko jàppee sa biir julli gi yëpp. Nee na rawahu aljamaa, hadis boobu solo na ko aljamaa. Aljamaa lim ci namm mooy saaxiba alsaxiix, naka noonu asxaabu sunan al arbaa, mooy dina ñëw ci kanam, mooy al imaamu al Buxaari ak Muslim, naka noonu kan ak kan, Tirmidi ak Nasaayi ak kan, Abu Daawud ak Ibnu Maaja, ñooñ ñooy aljamaa, rawahu aljamaa. Mu ni fa dalla ala anna almusamma fi hada alxadis, mu daal di tegtale ni kon li ñu tudd ci xadis bi laa yasqutu bi xaalin, waaw, mënta wàcc, mënta rot ci benn anam. Id law saqata, su fekkoon mën naa rot ci benn anam rek, la saqata an hada al arabi al jahil, kon mu rot ci arabi boobu nga xamante ni xamul lu ñuy julle. Kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ko wax irji fa salli fa innaka lam tusalli. Naka noonu mu ni wa tumaninatu fi hadi al af'al ruknun, naka noonu dal sa mboolem ponk yooyu ruknun, loolu ponk la li ma taqaddam, ngir li weesu. Mu ne wa raa Xudayfa rajulan laa yutimmu rukuuahu wala sujudahu, fa qaala lahu ma sallayt, walaw mutta la mutta ala gayri fitrati llahi allati fatara alayha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Xudayfa dafa gis benn waay, waa ji daal buy julli, bu yegsee ci rukoo day cof, waaw, du matal rukoo yi, naka noonu sujooti du ko matal, day cof. Mu daal di koy wax moom Xudayfa ni ko maa sollayta, yow de julleegoo ba léegi, li ngay def ni du julli. Lan moo tax mu nafi julli gi fii ni julleegul? Mooy julli gi dafa manqué lan? Ay ponk yépp solo ci julli gi mooy ponk. Mu ne ko maa sallayt, julleegoo, su julli gi kenn ko tuddee julli, baaxul. Mu ne ko nag walaw mutta, soo faatoo, la mutta ala gayri fitrati llahi allati fatara alayha Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam. Boo faatoo ci lii, faatu nga ci li nga xamante ni noonu la Yàlla mooñi ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam ci fitra. Kon li ñuy jàngee ci wax ji ni yaa ixwa, bàyyi maanaam yi nga xam mënta ñàkk ci julli, loolu xatiir jiddu xatiir, loolu doy waar, lu doy waar la, mooy di soobental arkaanu salaa wa waajibaat, loolu doy waar. Loolu wax ji Xudayfa wax daf koy tegtale. Mu ne wa tashahudu al axiru ruknun, naka noonu taaya bu mujj bi rukn, ponk la, li qawli ibni Mas'udin kunna naqulu qabla an yufrada alayna at-tashahuda assalaamu ala Allah, assalaamu ala Jibril wa Mikail, fa qala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam la taqulu hakada walakin qulu attaxiyatu lillah, rawahu an-Nasai wa ruwaatuhu thiqaat. Mu ni lii di taaya tamit mooy taaya bu mujj bi, maanaam taaya bi nga xamante ni boo ko defee rek da ngay sëlmal. Nee na taaya boobu tamit ponk la ci ponki julli. Li koy tegtale mooy qawlu Ibn Mas'ud, Yàlla ko Yàlla gërëm, Nee na kunna naqulu qabla an yufrada alayna, ñun daal danoo nekkoon di wax, maanaam di taaya, taaya bi ñu doon taaya qabla an yufrada alayna at-tashahhud, lu jiitu ñuy farataal ci ñoom taaya. Lan lañ doon wax ñoom saxaaba yi? Ne dañ daan wax assalaamu ala allah, waaw, Yàlla na Yàlla am jàmm, daan ñaanal Yàlla jàmm. Assalaamu ala Jibril, daan ko ñaanal Jibril, wa Mikail, daan ko ñaanal Mikail. Nee na fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne leen laa taqulu hakada, bu leen waxati loolu, ndax ki ngeen di ñaanal jàmm te mooy Yàlla, huwa salaam, bu leen wax loolu, waaye walakin quulu, wax leen attaxiyaatu lillah, ba taaya bi jeex. Nee na xadis boobu rawaahu annasaa'i, Nasaa'i moo ko solo, wa ruwaatu ay wa ruwaatuhu ay wa ruwaatu hada alxadis thiqaat, ay góor ñu wéer nañ, góor ñu wóor nañ. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: awalu arkaani salaati takbiratu lihram. Fii nag am na njuumte, awalu arkaani salaa nekkul takbiratu lihram, mooy lan? Ah, niya ci shuruuti la. Awalu arkaani as-salaa mooy lan? Alqiyaam. Alqiyaam mooy bi ci jiitu. Kon fii wax ji mu wax awalu arkaani as-salaa nekkul ni bii mooy awal, waaye bii mooy ñaareel bi, takbiratul ihram. Waaw, loolu nag day am ci waxu nit, doomu aadama moo matul, te kiy wax ci xam-xam léeg-léeg mooy rëccile, mooy juum. Kon awalu arkaani salaa bi njëkk nee na ci ponki julli, nee na mooy takbiratul ihram, mooy kàbbaru armal. Mu ni wa biha, ci kabbar boobu, yakunu duxulu fi salaa, maanaam ci ngay duggee ci julli gi nag, moo lay dugal ci biir julli gi, moo lay dugal ci biir julli gi. Mu ni waqad taqaddama, loolu weesu na, dalika inda takbiratul ihram, mooy bi ñuy wax kàbbaru armal, leeraloon nañ ko, faram fàcce woon nañ ko foofu. Mu ni wa hiya waajiba, lu war la, ala al imaami, ci imaam, wal munfaridi, ak kiy julli moom kese, wal mamuumi, ak kiy julli ci gannaaw imaam. Ñii ñëpp dañoo war a def li ñu tuddee takbiratul ihram, ñoom ñëpp a ci yem. Mu ni wa yaati fi baabi salaati aljamaa al istidlaalu li wujubiha ala al mamum. Mu ni buñ yegsee nag ci baab, muy bunt bi wax lu aju ci julli mbooloo, dina leeral tegtal buy wane ni dafa war ci ma'muum mu def lan? Takbiratul ihram. Bu ñu yegsee ci baab boobu dinañ ko leeral. Nee na wa min arkaani salaa, bokk na ci ponki julli ba léegi, ar rukuu, mooy sëgg jàpp sa bëti oom, naka noonu war rafu minhu, ak siggi bàyyi ko ci jàpp boobu nga jàpp sa bëti oom, wa sujuudu, ak sujuud, wal jalsatu bayna sajdatayn, ak toog ngay toog ci diggante ñaari sujuut yi, wa tumaninatu fi hadihi al afaal, ak dal gi ngay dal ci mbooleem jëf yooyu, loolu tamit ponk la. Naka noonu wa tartiibu, ak toftale, ay ak tartiibu baynal arkaan, maanaam ponk yi niñ ko toftalee nga toftale ko, loolu tamit ponk la, loolu ponk la. Nee na wa tashahudu al axir, naka noonu taaya bu mujj bi, wa salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci taaya boobu, wa taslimataani, ak ñaari sëlmal yi ngay sëlmal. Nee na loolu yépp maanaam ay ponk la. Mu ne wa yadullu li rukniyati hadihi al afaal xadiis Abi Hurayra radiyallahu anhu almaaruufu bi xadiis almusii fi salaatihi. Nee na liy tegtale lii yépp ay ponk la, li koy tegtale mooy xadiis Abi Hurayra bi ñu miinee, bi ñu xamee ci lan xadiis almusii salaatahu, mooy waa yooyu duggoon ci jàkka ji dañ leeral ko sànq, dañ ko doon wax sànq, doon julli te julli gi baaxul. Maanaam daf koy def xadis boobu day tegtale ni jëf yi mu tudd yépp ay ponk la. Mu ni waqad zakarahu almusannifu rahimahullah, mu ni almusannif tudd na xadis bi, kon jarul ñu ciy jaaraat. Mu ne wa qaala rawaahu, xadis boobu soloo na ko aljamaatu, mbooloo mi. Mu ne wal jamaatu, liñ namm ci mbooloo mi fii mooy saaxiba alsaxiix, naka noonu wa asxaabu sunani al arbaa, ak borom ñeenti sunna yi tuddee sunanul arbaa. Mu ni waxum, ñooñu ñooy ñan? Mooy al Buxaari, al imaamu al Buxaari, naka noonu Muslim wa Muslimun, Naka noonu wa Abu Daawud, naka noonu wa Tirmidi, naka noonu wa Nasaa'i wa Ibnu Maaja. Kon juróom benn yi ñooy ñan? Bu ñu waxee rawaahul jamaa, juróom benn yi nañ ci nam. Mu ni wa atharu Xudayfa nag radiyallahu anhu rawahu al-Buxaari. Xadiisu Xudayfa bi mu tudd moom al-musannif rawahu al-Buxaari fi saxiixihi. Wa yadullu li kawni tashahhud al-axiir ruknan xadiisu Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu wa qad taqaddama inda dikri tashahhud al-axiir. Naka noonu lii tegtale ni taaya bu mujj bi ponk la ci ponki julli mooy xadiisu Ibnu Mas'ud. Wa qad taqaddama, loolu jiitu na ñu tudd ko bi ñuy wax ci at-tashahhud al-axiir. Mu ni wa jumlatu arkaani salaa 14. Mu ni buñ doon boole di tënk ponki julli dañ naan fukk la ak lan ak ñeent, 14 ponk. Dakaraha cheikhu rahimahullah, cheikh bi tudd na ko fi risalati shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha. Waaw, foofu tudd na ko foofu rahimahullah. Mu ni wa hiya alqiyaamu maa alqudra, mooy taxaw bu fekkee man nga ko, loolu ponk la, mooy benn. Wa takbiratul ihram, ak kàbbaru armal, loolu tamit ponk la, muy ñaar. Wa qiraatu alfatiha, jàng saar wi ñu tudde alfatiha ponk la, muy ñett. Wa rukuu, sëgg jàpp say bëti oom, loolu tamit ponk la, muy ñeent. Wa rafu minhu, siggi bàyyi koo ci rukuu boobu ba taxaw, loolu ponk la, muy juróom. Wa sujuudu, ak sujuud ala al aadaai sabaa, sa juróom-ñaari cër yi, mooy sa catu baaraamu tànk yi, sa bëti oom yi, sa tenq yi ak sa jëli ak sa bakkan bi, juróom-ñaari cër yooyu nga sujjóot ci tamit, loolu ponk la, muy juróom benn. Wal i'tidaalu minhu, ak dal fa, dal foofu, muy ñaata? Muy juróom-ñaar. Wal jalsatu bayna sajdatayni, ak toog ci diggante ñaari sujjóot, muy ñaata? Muy juróom-ñett. Mu ni wat tumaninatu fi jamil arkaan, ak dal gi ngay dal ci mboolem ponk yi, muy juróom-ñeent. Wa tartiibu, ak toftale, maanaam toftale ponk yi, nga toftale ko comme niñ ko jàngalee, loolu tamit ponk la, mooy fukkeel bi. Naka noonu wa tashahhudul axiiru, ak taaya bu mujj bi, loolu tamit ponk la, maanaam jëmmi taaya bi, maanaam jëmmi wax ji ngay wax noonu, li ngay wax foofu mooy taaya bi, loolu tamit ponk la, mooy fukkeel bi ak benn. Wal juluusu lahu, toog ba ngay toog di ko def tamit ponk la, mooy fukkeel ak ñaar. Wa salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mooy fukkeel bi ak ñett. Wa taslimataani, ak ñaari sëlmal yi ngay def, mooy 14 ponk. Kon 14 ponk yi la julli amee ala qawli almusannifi rahimahullahu taala. Mu ne wa qad takallama alayha fi risalatihi, mu ne tudd na ko ci risalam boobu, mooy shurutu salaa, tudd na ko foofu. Mu ne wa takallamtu alayha fi sharxi tilka risala, naka moom tamit wax na ci wax ju yaatu ci sharx bi mu doon sharx risala boobu, mooy faram fàcce gi mu ko doon def. Nee na wal arkaanu alsabatu min alrukuci ila tartibi dalla alayha xadiisu Abi Hurayra fi qissati almusii salaatahu. Mu ni ponk yi nga xamante ni juróom-ñaar la, tàmbalee ko ci arrukuu ba jëm ci ak tartib, nee na loolu tekkale na ko xadiisu Abi Hurayra fi qissati almusii salaatahu, mooy ci nettali googu ñu nettali ci waajoo ñu duggoon ci jàkka ji te doon julli te julli gi baaxul. Xadis boobu tekkale na ko. Naka noonu muy wa tumaninatu fi hadi al arkaan, dal ci ponk yooyu, te mooy alhudu wa adamul ajala. Alhudu mooy dal, wa adamul ajalati ak bañ a yàkkamti. Mu ni falaa yanquru hadi al afaal, bu mu cof jëf yooyu, waaw, dañ lay tere nga cof ci julli, bal yatma innu fiiha, dafay dal ci ponk yooyu, sawaan taala litminaanu aw qasur, moo xam dal gi dafa gudd parce que loolu sa coobare lay dellu, wala dafa gàtt, mais ala kulli xaal na nga dal. Moo xam dal gi dafa koy guddal lool wala dafay nekk lu yem, loolu lay dellu ci yow muy julli, waaye mënta ñàkk dal gi moom mënta ñàkk. Waaw, mu ne amma tartiibu, amma toftale bi, fa yati biha murattabatan, daf koy indi mu toftaloo alqiyaamu thumma alrukuu thumma alrafu minhu thumma alsujuudu Thumma aljuluusu bayna sajdatayni, hakada da nga koy toftal, te mooy lan? Alqiyam, taxaw, thumma arruku, topp ca nga jàpp sa bëti oom, thumma arrafu minhu, topp ca nga siggi, thumma sujud, topp ca nga sujud, thumma aljuluusu bayna sajdatayni, topp nga toog ci diggante ñaari sujud yi. Mu ne nag falaw sajada naasiyan qabla an yarkaa wajaba alayhi an yarji'a li yatiya birruku'i thumma sujud, wala yu'taddu bisujudi alladi xasala minhu sahwa. Mu ne fii falaw sajada, bu fekkoon dafa sujud naasiyan, fàtte, maanaam moom dafa jekki-jekki rek sujud, daal di fàtte def lan? Ar ruku, maanaam daa jóge ci taxawaay bi rek daal di rot rek sujud. Nee na fekkee loolu daf koo gaaw, nee na wajaba alayhi, day war ci moom an yarjia, mu delluwaat taxaw, li yatiya bi rukuu yi, ngir indiwaat lan? Ar rukuu, summa sujud, topp ca nag mu daal di sujootaat. Wala yu'taddu, maanaam du konte, bi sujudi alladi xasala minhu sahwan, maanaam sujud boobu nga xamante ni dafa bàyyeekoo ci moom waaye dafa aju ci njuumte, maanaam njuumte moo ko waral sujud boobu, maanaam rakk boobu dootu ko lan, dootu ko konte, day delluwaat taxawaat taxawaay bu bees, daal di rukuwaat, doo ko rot lan, doo ko rot sujud. Mafhum? Mu ne wa hadi al arkaan, ponk yi nag al 14, ponk yi di 14, xamsatun minha qawliya. Nee na ponk yi nga xamante ni fukki ponk la ak ñeent, am na ci juróom yoo xamante ni qawliya, ay wax la, maanaam lu ñuy wax la. Takbiratul ihram muy benn, loolu lu ñuy wax la, mooy qawlu allahu akbar. Naka noonu qiraatul fatiha, fatiha lu ñuy wax la, muy ñaar. Wa tashahhudul axir, taaya bu mujj bi lu ñuy wax la, muy ñett. Wa salaatu ala nabii sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy wax la, muy ñeent. Wa taslimataani, ñaari salmali lu ñuy wax la, muy juróom. Kon kullu hadihi qawliya, arkaanun qawliya, maanaam ay ponk la yu ñuy wax. Mu ni wal baqiya fi'liya, juróom-ñeent yi des yépp ay lan la? Ay jëf. Ana loxtool ah dégg. Naam. Yaqulu rahimahullah: walwaajibatu allati tasqutu sahwan thamaniya: التكبيرات غير الأولى، والتسميع للإمام والمنفرد، والتحميد للكل، وتسبيح ركوع وسجود، وقول رب اغفر لي، والتشهد الأول والجلوس له. Mu nag alwaajibaat ay waajibaatu salaa, mooy wartee fi julli, allati tasqutu sahwan, yi nga xam day rot sahwan, fekkee da ngaa fàtte, maanaam da ngay julli fàtte benn ci yi muy bëgg a tudd, yooyu dafay rot, maanaam jarul nga koy indiwaat. Comme li ñu wax sànq ci ar ruko, ruko moom wax nañ sànq fii misaal ci ruko, ci sujud, ci ruko ba waaj dafa sujud fekk lan, fekk rukoowul, dañoo wax sànq day dellu lan, indi ruko bi doog a sujud. Amma al waajibaat moom loolu amu ci, tasqutu maada sahwan, dafay rot bu fekkee da nga ko fàtte. Moo tax fi mu ne wal waajibaatu tasqutu sahwan, maanaam dafay rot bu fekkee da nga ko fàtte, waaye am na luy taxaw taxawaayu di doon ci yegg si, mooy sujud maada as-sahw, loolu mi ngi suñu kanam. Mu ne yooyu nag samaaniya, juróom-ñeent la. Mu ne at takbiraat gayrul ula, mooy kabbar yi nga xamante ni bokkut ak kabbar bu njëkk bi, yooyu ñu tuddee takbiraatul intiqaal, mooy kabbar yi nga xam da ngay jóge ci lii dem ci lii, jóge ci lii dem ci lii. Mboolem kabbar yooyu dafa bokk ci waajibaat maada as-salaa, wartee fi julli. Naka noonu nee na wa tasmiu, at tasmiu mooy lan? Qawlu sami allahu liman hamida. Nee na loolu tamit waajib la lil imaami wal munfarid, ñeel imaam wal munfarid ak kuy julli moom kese. Génne na kan? Ku mu génne? Al ma'mum, boolewu ci ma'mum moom. Kon gisul ni ma'mum dafay wax leen sami allahu liman hamida. Nee na wa taxmiidu moom lil kulli, taxmiid mooy Rabbana wa laka alhamd, nee na lil kull, ay lil imaami wal munfarid wal ma'mum, nee na ñëpp ñoo ci yem, dañ koy wax. Mu ne wa tasbixu rukuin wa sujud, ak sàbbaal bi ngay def boo jàppee sa bëti oom, ak sàbbaal bi ngay def bu fekkee da ngaa sujud, yooyu yëpp day dugg ci waajibaatu salaat. Mu ne naka noonu wa qawlu rabbi igfir lii, wax ji ngay wax rabbi igfir lii, te mooy yaa ngi koy wax fan diggante bayna sajdatayn, wax jooju ngay wax foofu day dugg min waajibaati salaat. Naka noonu nee na wa tashahudul awwal, ak taaya bu njëkk bi, mooy taaya bi ngay njëkk a def bu fekkee da ngay julli julli ko am ñaari taaya. Wal juluusu lahu, ak toog ngay toog di ko def, loolu tamit dañ koy boole ci waajibaatu salaat. Kon ñu tënk sharx bi. Yaqulu shaarixu xafidahu llah: ذكر الشيخ رحمه الله هذه الواجبات وحكم ترك الأركان والواجبات عمدا وسهوا في رسالة شروط الصلاة وأركانها وواجباتها، وتكلمت عليها في شرح تلك الرسالة فقلت. Kon ci tënk nee na cheikh bi dafa tudd fii wartee fi julli, waaye tuddaale seen atte, waaye nag tudd na ko ci risaalam boobu nga xam ne ni jiitu woon nañu faram-fàcce ko fii, mooy shurutu salaati wa arkaanuha wa waajibatuha. Nee na moom tamit wa takallamtu, moom wax na ci, maanaam faram-fàcce na ko ca saraam boobu mu def. Nee na fa qultu, ma wax, haadihi alwaajibaat, wartee fii, kulluha qawliya, lépp lu ñuy wax la, illa waaxidan, ba mu des benn, waaxidan minha, ba mu des benn dong. Mu ni fa huwa fi'liyun, boobu jëf la. Kon yépp, maanaam juróom-ñett yépp lu ñuy wax la ba mu des lan? Ba mu des benn. Benn rek lañ dul wax, mooy ban? Mu ni wa huwa aljuluusu li tashahhudi al awwal, mooy taag toog bi ngay toog di taaya taaya bu njëkk bi. Mu ni nag wa qad dakara Ibnu Qudama fi almughni rahimahullah anna wujuba hadihi sab'a alqawliya huwa almashhuru an Ahmad. Waaw, nee na juróom-ñaar yi lu war la, mooy juróom-ñaar yooyu, mooy juróom-ñaar yi ñu wax lu war la. Nee na loolu mooy lu siiw luñ toxale ci imam Ahmad ni lu war la. Mu ni wa anna alqawla bi adami wujubiha qawlu akthar alfuqaha. Waaw, nee na nag li ëpp ci borom xam-xam li ñu wax mooy loolu warul, boolewuñ ko ci wartee fi julli. Loolu mooy li ëpp ci li fuqaha yi wax. Mu ne wal mashhuru an Ahmad, li siiw nag bàyyee ko ci imam Ahmad rahimahullah, mooy anna takbirat alxafdi wa raf wa tasbixa alrukuci wa sujud wa qawla sami allahu liman xamida wa rabbana wa laka alhamd wa qawla rabbi igfir li bayna sajdatayn wa tashahhud al awwala waajibun. Waaw, mu ne li siiw bàyyee ko ci imam Ahmad rahimahullah mooy takbiratul xafdi wa raf, mooy takbiraat yi nga xamante ni da ngay sëgg ak a siggi, mooy dañ tuddee takbiratul intiqaal. Nee na yooyu yëpp, wa tasbixa rukuu, mooy sabbal bi ngay def boo jàppee sa bëti oom, wa sujud boo sujootee, ak wax ji ngay wax sami allahu liman hamida, ak wax ji ngay wax rabbana wa laka alhamd, ak qawla rabbi igfir lii, ak wax ji ngay wax rabbi igfir lii bayna sajdatayn, ci diggante ñaari sujoot yi. Naka noonu tashahudul awwal, ak taaya bi ngay taaya, mooy taaya bu njëkk bi, nee na waajibun, loolu lu war la. Looloy almashhur inda Ahmada rahimahullah. Naka noonu wa huwa qawlu Ishaq, mooy qawlu Ishaq wa Daawud. Naka noonu wa an Ahmad annahu gayru waajib. Am na riwaaya nag bu jógee ci al imam Ahmad ba léegi ni annahu gayru waajib, warul. Wa huwa qawlu akthar al fuqaha, loolu moo ëpp ci li fuqaha yi wax. Nee na wa mimma stadalla bihi Ibnu Qudama rahimahullah fi lmughni ala alwujub. Ibnu Qudama fi mu aj waxam ni juróom-ñaar yooyu dafa nekk lu war ci almughni, nee na mooy li nga xamante ni Abu Daawud nettali na ko, toxalee ko ci Yaxya Ali ba Ibnu Yaxya Ibnu Xallaad an ammihi an annabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: laa tatimmu salaatun li ahadin min annaas xatta yatawadda. Nee na ci xadis bi Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni laa tatimmu salaatun li ahadin min annaasi xatta yatawadda. Nee na julli kenn ci nit ñi du mat lu dul dafa laab. Waaw, mooy bu fekkee da ngaa julli te laabu, julli googu wéru, ndax at tahaaratu min sixati maada, min shuruti sixati salaa, julli googu wéru. Mu ne ila qawlihi, ba mu yegg ci waxam moom alayhi salaatu wasalaam, thumma yukabbiru, topp ca mu kabbar, Thumma yarka'u, topp ca mu rukoo, xatta tatma'inna mafasiluhu, ba ay cëram dal. Thumma yaquula, topp ca mu wax sami allahu liman hamida, xatta yastawiya qaiman. Waaw, mu wax sami allahu liman hamida ba taxaw. Waaw, thumma yaquula, topp ca mu allahu akbar, mu kabbar. Thumma yasjuda, topp ca mu sujjoot, xatta yatma'inna saajidan, am dal ci sujjootam boobu. Thumma yaquula allahu akbar, topp ca tamit mu kabbaraat. Wa yarfa ra'sahu, mu yëkkati boppam, xatta yastawiya qaa'idan, ba mu tolloo toog. Nee na thumma yaquula, topp ca mu allahu akbar, mu kabbaraat. Thumma yasjuda, topp ca mu sujjoot, xatta tatma'inna mafasiluhu, ba ay cëram dal. Nee na thumma yarfa'u ra'sahu, topp ca mu yëkkati boppam, fa yukabbiru, mu daal di kabbar. Nee na nag fa ida faala dalika, su defee loolu, faqad tammat salaatuhu, kooku jullee mat na. Mu ni wa hada, Ibnu Qudama mooy wax, mu ni wa hada nassun fi wujubi takbir. Waaw, mu ni lii nas la buy tegtale ni dafa war, kon kàbbar yooyu dafa war. Mu ni wa li anna mawadia hadi al adkaar, bërëb yooyu ngay def adkaar yi tamit arkaanu salaa, ay ponki julli nañ, fa kaana fiha zikrun waajibun. Kon zikr ba nga fay def mooy adkaar yooyu ngay def ci ponk yooyu tamit day nekk lan? Day nekk waajib kal qiyaam. Wal xadiis fi sunan Abi Daawud bi isnaadin saxiix. Kon moom foofu la aj waxam jooju, rahimahullah. Mu ni waqad dakara cheikh rahimahullah التسميع للإمام والمنفرد دون المأموم. Mu ni الشيخ المؤلف dafa tudd ni التسميع mooy qawlu sami allahu liman hamida lil imaami wal munfarid. Nee na imaam dong moo koy wax ak munfarid, moom da cee génne ma'mum, duna al ma'mum. Mu ne nag wa huwa as-saxiix. Alchaarixu nee na wax jooju mooy wax ji gën a wér. Kon al masalatu masala maada xilaafiya, moo tax mu ni al qawl wa huwa saxiix li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni moom loolu li koy tegtale mooy wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na imaam dañ koo jiital ngir roy ci moom. Mu ni wa fiihi, ñëw na ci xadis boobu, qawluhu, mooy wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni wa ida qaala sami allahu liman hamida, su imaam waxee sami allahu liman hamida, fa qulu, na ngeen wax lan? Rabbana wa laka alhamd. Xadis boobu axrajahu albuxaari. Naka noonu an Anas wa Abi Hurayra radiyallahu anhuma faqad qaala sallallahu alayhi wa sallam fi alxadithayni fa qulu rabbana wa laka alhamd wa lam yaqul fa qulu sami allahu liman hamida. Kon ci ñaari xadis yëpp dañuy gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari xadis yëpp dafa wax lan? Fa qulu rabbana wa laka alhamd. Na ngeen wax su imam waxee sami allahu liman hamida, na ngeen wax lan? Rabbana wa laka alhamd. Walam yaqul, moom yonente bi waxul fa qulu sami allahu liman hamida. Kon moom foofu la aj waxam ji ni kon wax ji mooy wax ji gën a wér ni ma'muum du waxe lan? Sami allahu liman hamida. Nee na wa dahaba baadu ahli alilm, nee na am na ci borom xam-xam yoo xam ne dañoo demee deminu ila anna al ma'muuma yaqulu sami allahu liman hamida, ni ma'muum dafay wax lan? Sami allahu liman hamida. Waaw, mustadillan, ñu tegtaloo bi umumi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, ci waxu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax fi xadiisi Malik ibn al-Xuwayris wa sallu kama raaytumuni usalli. Xadis boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne na ngeen julli comme ni ngeen ma gisee may julli. Nee na axrajahu al-Buxaari. Mu ne wa wajhul istidlaal anna annabiya sallallahu alayhi wa sallam yaqulu sami allahu liman hamida. Ñoom seen istidlaal ci xadis bi mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli dafa daan wax lan? Sami allahu liman hamida, wëlbatiku ni sallu kama raaytumuni usalli. Kon ñoom dañuy wax sami allahu liman hamida. Mu ni nag xafidahullah, mu ni xadis boobu nag, xadis bi ñuy tegtaloo ak xadis bi mu indi mën na leen a dëppale. Te mooy lan? Mooy xadis bi ñuy wax muxassas, dañ ko taxsiis ci xadisu, maanaam xadis bi mu wax moom day taxsiis lan? Xadisu wa sallu kama raaytumuni usalli. Waaw, xadis bi aam la, sallu kama raaytumuni usalli aam la. Ban xadis moo koy taxsiis? Ah, mooy xadis bi mu njëkk a wax. Xadis boobu dafay ñëw di taxsiis bi, dafay taxsiis xadis bi. Naka noonu Loolu da nga koy gis lu mel ni ci nodd ba léegi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci nodd ba léegi nee na: ida sami'tumu nidaa fa qulu mithla ma yaqulu al muaddin. Yéen dafa ci xadis ni bu ngeen dégg ima muazzin bi, mooy noddkat bi nodd, na ngeen wax comme li muy wax. Waaye am na beneen xadis bu ñëw foofu dafa boye, da ngeen wax comme li muy wax, mooy li mu wax rek na nga ko wax. Waaye am na beneen xadis bu ñëw ni du lépp lu mu wax rek da nga koy wax. Am na foofu xadis bu ñëw di taxsiis ni su yegsee ci hayya ala salaa, hayya ala falaa lay wax la hawla wala quwwata illa billah. Kon ala kulli xaal masala xilaafiya la ak wuute la ci borom xam-xam yi, mën nañoo doyloo loolu. Sarx bi des na ba julli ba jotaay ba leen ñëw insha Allah ñu doog ko yeggali. Hada wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.